Mbakke Kajoor mooy cosaani baax, mooy dalub murit, mooy kër Baara Mbàkke.
Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu nuyoo, ziar Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, ñaanal ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Touba Serigne Sidi Muxtar Mbacké, jëwriñi Serigne Baara Mbacké, soxna tuuti Baara Xuma moo leen di nuyu, di leen ziara, di massawu ñëpp ci tolluwaayu jamono. Gannaaw loolu nag, muy xamal mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, soppe yi, wólëre yi, am di jàmm yi, ni taxawal na ñaari place yu am solo ci dëkku maamam bi Xaadima Rasul, ngir yokku koom gi ak yokku taar bi. Ñaari place yooyu nag, restaurant la ak alimentation. Restaurant soxna Aminata Lo, gérante bi di soxna Koura Diop, ak alimentation Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké, gérante bi di soxna Ndey Ndiaye. Ñoom ñaar ñëpp nag ñoo taqaloo, ñoo ngi ci jàkkaarloo ak station Olbia ci yoonu Baqiya. Ñaari béréb yooyu nag day liggéey 24 sur 24, bis bu nekk tam day liggéey. Xéewal yu am solo, lépp lu aju ci ndékki, añ, reer, bu la neexee nga def sa commande. Lépp loo soxla ci wàllu alimentation am na ci alimentation boobu. Soxna tuuti Baara Xuma ma ngi xam le ni képp ku ci bëgg am lu la gën a leer wala nga bëgg a woote def sa commande, man ngaa woote ci 77 272 67 21 wala 76 556 52 31. Kon yéen waa Touba Mbacké, ñaari place yaa ngi noonu yokku ci xéewali Xaadim Rasul ci dëkkam bu sell bii di Touba Mbacké, muy alimentation Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké, gérante bi soxna Ndey Ndiaye, ak restaurant soxna Aminata Lo, gérante bi di soxna Koura Diop. Kan moo ko taxawal? Soxna tuuti Bara Xuma, di kenn ci sëti Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké Xaadim Rasul. Ñoo ngi nekk nag jàkkaarloo ak station Olbia ci yoonu Baqiya, muy liggéey waxtu wu ne, bis bu ne, di xaar ay client, lépp ci xéewal ndaw yu lamboo akuk taalibe ak njàngaleem Xaadim Rasul. Ma ngi leen di séentu, di leen sant te ci sàkku seenu ñaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbakke Kajoor mooy cosaani baax, mooy dalub murit, mooy kër Baara Mbàkke.